Dal leen ak jàmm, yegg si ngeen ci seen chaîne bi ngeen taamul seen bopp, Laayante Biir TV. Di leen ñaan ngeen abonné te activer cloche bi ndax ngeen di jot lépp lu ñu dugal fi saa si. Jërë ngeen jëf.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Amma baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Delsiwaat nañ ci suñu jotaayu settantal alquranul karim, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu booleñ ci ñi xëy ci téere bi ak di gont ci téere bi, di ko settantal ak di ko jëfe. Suñu jotaay yi Yàlla ñu ngi doon jël ay yaa ayyuha alladina amanu ci biir alquranul karim ci suñu chaîne bii di Laayante Biir TV. Tey incha allahu taala ñu ngi àndaat ak yéen ba tey woote boo xam ne borom bi subhaanahu wa taala moo ko woo ñi gëm ci biir alquranul karim, di leen santaat ak cant, di leen digalaat ak ndigal loo xam ne warees na ko bàyyi xel, warees na ko di doxe ak fu ñu mën a toll. Borom bi subhaanahu wa taala nee na: yaa ayyuha alladina amanu kulu min tayibaati ma razaqnaakum washkuru lillahi in kuntum iyaahu taabudun. Ci suratul Baqara, borom bi subhaanahu wa taala nee nañu: yéen ñi gëm, lekk leen ci lu teey li nga xamante ne ñun ñoo leen ko wërsëgal. Waxin wu yéeme la ta neex. Borom bi subhaanahu wa taala mu màgg mi la bind moo la wërsëgal wërsëg bu teey, ne la lekk ci, waaye yemu ca lekk ga dong, ndax lekk ga dong moom ñeneen a ngi koy def, ñeneen a ngi def lekk ga, lekk ga moom ñeneen a ngay lekk, waaye dafa am lu ñu wuute bu ñu lekkee ba noppi. Loole da koo digalaale, da koo santa, da koo digalaale ci biir aay bi. Borom bi boo seetloo, saa yu lay wax xéewal, dana wax ci biir aaya ba loo xam ne day wuute lool. Dangay xam ne ci sens lii bokk na ci li tax borom subhaanahu wa taala defal la xéewal gii nii, mooy ngir nga def lii nii. Ndax am na ñoo xam ne ba ñu borom bi nettalee na seenu lekk, mooy seenu xéewlu, waaye ba mu ko nettalee ba noppi, la mu wax ca ñoom moom, loolu Yàlla na ci Yàlla musal: walladina kafaru yatamattauuna wa yakuluuna kama taakulu l an'am. Waaye nag ñoom ñu ngi lekk di bànneexu, waaye wan naaru maswan lahum, sawara moo seen dellu. Waaye ndax la waroon a tegu ca lekk ga da cay teguwut, da cay teguwut. Borom subhaanahu wa taala dañoo digal ñu xewlu: kulu min tayibaati ma razaqnaakum, lekk leen ci yu tey yi nga xamante ne ñun ñoo leen ko wërsëgal. Foofu it dañ fi jàngi ne borom subhaanahu wa taala lam ñu digal ñu jëfandikoo ko moo yu teey yi la ñu daganal. Mboolem yu teey yi borom subhaanahu wa taala daganal nañ ko, yi nga xamante ne moom ay xabaayis lañ, ay sobe la, borom subhaanahu wa taala dañu koo araamal ndax lu jëm ci suñu intérêt. Wa yuxillu lahum tayibaat wa yuxarrimu alayhim alxabaayis. Daa daganal ci yéen yu teey yi, araamal ci yéen ñi nga xam li nga xamante ne daa sobe, li baaxut da koo araamal. Moo tax ba mu ñuy digal ñuy xewlu it, dañoo digal ñu xewloo lu teey li: kulu min tayibaat ma razaqnaakum. Lekkul ku waxut ne kulu mimma razaqnaakum de. Ba mu ko waxee ci beneen barab, da ciy teg lu am solo. Am na beneen barab da ne loo xam ne daa teey dagan. Yaakaar naa moo jiitu aaya bi sax: fa kulu mimma razaqakumullahu xalaalan tayiba, lekk leen ci li leen Yàlla wërsëgal, mu nekk loo xam ne xalaalan tayiba la, dafa dagan ba pare tey. Ah, da nga ko wuute wuute ni moo xam te moom la sharia digle ba pare teey mooy sobiwut. Teg ci loo xam ne daanaka moog li nga aay bi nga xamante moom lañ taxaw di settantal daanaka benn lañ rek, ndax wala tattabiu xutuwaati shaytaan, bu leen topp yooni shaytaane.
Bokk na ci yoonu seytaane mooy ñàkk sant borom subhaanahu wa taala ci lekk. Bokk na ci yoonu seytaane mooy seytaane da lay jaxase ba nga xam daanaka yow mën nga di sant sax, waaye doo sant ki la defal xéewal. Te loolee ci yoonu seytaane la, wala tattabi'u xutuwaati seytaan. Waaye bokk na ci yoonu seytaane yow nga jëfandiku maam Yàlla borom subhaanahu wa taala xéewale la ak xéewlu, nga dundee ko ba noppi utiliser ko ci leneen, mooy dem defi loo xam ne borom subhaanahu wa taala da koo tere, am foo moo xam ne foofu daa araam, wala ak maanaam li la Yàlla digal ci nga war koo def defoo ko ci mboolem côté yi nga bàyyi ko ginnaaw. Loolee dafa bokk ci li nga xamante ne borom bi subhaanahu wa taala dañu koo tere. Moo tax ba mu ne kulu min tayyibaati maa razaqnaakum, da ci rek washkuru lillah, sant leen Yàlla. Ashukru nag, sant borom bi subhaanahu wa taala ci làmmiñ ak ci ay jëf. Sant Yàlla ci sa làmmiñ, alhamdulillah, waaye ci say jëf. Waaw, bu la Yàlla defalee xéewal, na nga ko won ne yow yaa ngi may defal xéewal ci yim la digal ci ay julli ak i woor ak i joxe asaka ci wërsëg bu mu la jox, di financer ci wërsëg bu mu la jox, ak ci maanaam bañ a def ci loo xam ne da la koo tere. Loolu lépp ci sant borom bi subhaanahu wa taala. Waaye Yàlla defal la xéewal nga jëmale ko ci lu araam, wala nga sant keneen ko dul borom bi subhaanahu wa taala, loolu dafa bokk ci weddi njekk, te borom bi subhaanahu wa taala dañoo tere weddi njekk. Bokk na ci li ñuy jàng ci ayat bi mooy sant, shukru dafa bokk ci ak jaamu Yàlla. Moo tax mu ne in kuntum iyyaahu ta'budun, bu fekkee moom dong ngeen di jaamu nag, sant leen ko moom dong. Sant dafa bokk ci jaamu Yàlla, shukru daa bokk ci yi ñuy sante borom, yi ñuy jaamu borom bi subhaanahu wa taala. Te Yàlla borom bi subhaanahu wa taala da cee tagg ay yonente ku mel ni Ibrahim. Borom bi subhaanahu wa taala da woon shaakiran li an'umi, da doon sant ay xéewal, xéewal gi nu mu tuuti tuuti da ci doon sant borom bi subhaanahu wa taala. Kon yow jullit, loo am ci xéewal nu mu tuuti tuuti tuuti, sant ci borom bi subhaanahu wa taala, nga xam ne moom moo la ko wërsëgal, te bu ko neexoon bal sax du la jox dara. Shaakiran li an'umi. Beneen ci ji saar wa ca tegu, borom subhaanahu wa taala mu ngi fay tagg Nuux naan innahu kaana abdan shakura. Moom dafa nekkoon jaam boo xam ne ku mënoon a sant borom subhaanahu wa taala, ku mënoon a sant Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu doxoon na Aïcha radiyallahu anha ne ko afala akunu abdan shakura, xanaa man du buggumaa nekk ab jaam boo xam ne damay sant borom bi subhaanahu wa taala. Waaw, te sant nag dafa bokk ci lu gën a néew ci li jaam yi di def. Ñu néew ci jaam ñoo koy def. Wa qalilun min ibadiya shakur, ñu néew ci jaam yi ñoom ñoo sant borom bi subhaanahu wa taala ci ay xéwalam. Ndax te dafa jaadu, ndax Yàlla borom subhaanahu wa taala dañuy laaj ëllëg yawmal qiyaama xéwal gi mu ñu xéwale woon nañ ci def. Bu fekkee da ngaa xéwal woon ba noppi nag sant, ëllëg yawmal qiyaama da nga am cant bu rafet moom. Bu fekkee da ngaa sant Yàlla nag, ndax am man ngaa lekk ba noppi sant, waaye est-ce que nga sant ko ma jar sant ci xéwal googu de? Déedéet. Waaw, summa tus'alunna yawma idin anin naim. Borom subhaanahu wa taala dañu laaj ëllëg yawmal qiyaama ci xéewal yi nga xamante ne moom la doon xéewal. Kon borom subhaanahu wa taala lam ñu digal fii nii ci yaa ayyuhal ladina aamanu, moom la digal yonente yi: yaa ayyuha rusulu kulu min tayyibaati maa razaqnaakum wa'malu saalihan. Yéen yonente yi, lekk leen ci lu tee li nga xam ne ñoo ko wërsëgal, waaye ngeen jëf jëf ju baax. Daa bokk ci liy dimbale jaam bi ci mu jëf jëf ju baax mooy muy lekk lu tey. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wane lu mel noonu ci ab xadis, koo xam ne dafa tukki woon, pënd lool, tal ay loxoom ci kaw asamaan di ñaan borom subhaanahu wa taala, fekk la muy dundee lu araam la, la muy naan lu araam la. Kooku borom bi, yonent bi nee na fa annaa yustajaabu lahu wala li dalik, nan lañ ko wuyoo? Waaw, kon daa bokk ci liy dimbali nit ki ci jëf ju baax. Baraana koo xam ne mu ngi teel tëlee yeewu julli, te fekk ne li muy dundee moo tax daanaka pour mu yeewu julli wala mu jug julli ji rek jafe-jafe may doon. Moo tax borom subhaanahu wa taala li mu ñu digal fii nii, bokk na ci li ñuy dimbali ci ak jaamu Yàlla mooy ñu lekk ci lu tee li nga xam ne moo ñu ko wërsëgal te dagan te yoo xam ne noo ko utilisé. Moo tax washkuru lillahi googu mu teg ci yooyu, ñu sant Yàlla it. Sant Yàlla ndagam ak jaamu Yàlla la. Bokk na ci li lay dimbale mooy nga lekk lekk bu teey, nga lekk lekk bu teey. Fa kulu mimma razaqakumullahu xalaalan tayyiba washkuru ni'matallah. Beneen barab yi wax na ko, lekk leen ci li nga xam ne Yàlla moo leen ko wërsëgal, mu nekk lu dagan te teey, waaye ngeen sant xéewal Yàlla te xam ne loolu ci xéewal la. Washkuru ni'matallah. Foofu dafa teg in kuntum iyyaahu ta'budun, bu fekkee moom da ngeen di jaamu. Kon ñu ngi ñaan borom subhaanahu wa taala mu boole ñu ñi nga xam dañuy sant ay xéewalam ak lu ñu tuuti tuuti. Xéewal lu mu tuuti tuuti daa jaadu sant, daa jaadu sant, daa jaadu ñu sant ko ci loolee. Te defu ci dara.
Te nu mu tuuti tuuti fa mu jógee ba egg ci yow, boo ko xamoon daanaka da nga gën a sant borom subhanahu wa taala. Ñun ñaan borom subhanahu wa taala mu defal ñu bokk ci ñuy sant. Sallallahu taala wa sallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi.
Di leen ñaan ngeen abonné te activer cloche bi ndax ngeen di jot lépp lu ñu dugal fi saa si. Jërë ngeen jëf.